Musiba naaru laay moo xew foofee ca diwaanu Adayaan, muy Ziguinchor nag, ci route nationale numéro 6 ba nag musiba fa am ci ginnaaw bi nga xamee ni benn soxna mujj na cee ñàkk bakkan, muy l'accident bu metti boo xam ne nemmeeku nañ ko foofee ci route nationale ba tolloog diwaan bi ñu naan Adayaan. Foofee nag ñu ni soxna soosee daa ñàkk bakkanam ca saase ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ay oto yu bëri ñoo mbëkkante. Ab enquête nag ubbi nañ ko ci mbir moomee ngir mën a xam ca dëgg-dëgg mbir ma fu mu sookee ko. Waaye nag li ci am rek moom mooy sapeur pompier yóbbu nañu ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Ki ci génn àdduna nag yóbbu nañ ko foofee ca morgue ba. Ca diwaanu Wélingara, coow lu metti moo fa xew ci ab bor boo xam ne mi ngi sookee ko ci 3000 francs, mu jiyee musiba, muy ab nappkat boo xam ne daal dafa mer ci ginnaaw coow goo xam ne amal na ko ak beneen moroomam. Ci noonee mu daal di koy xëpp essence taal ko, waajoojee di jëf-jëf yi. Ci ginnaaw noonee ñu ni waaja nag daal dina am ay gaañu gaañu yu metti ci lakk gi nga xam ne jot na ko cee am. Te loolee lépp sax li ko waral di 3000 francs. Waaja nga xam ne nag am na ci ay gaañu gaañu, yóbbu nañ ko ca lopitaan. Ka def jéyee ja nag mu nga foofee ca Ndungu Siin. Di musiba naaru laay xewee foofee ca diwaanu Wélingara. Geneelu mbir bu doy waar ba weesu lool xewee foofee ca Jurbel. Foofee nag ca kasoog Jurbel ba ñu ni benn ci nga xam ne ñoom ñooy détenu ya nag moom la ñu tegati loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal moom nee na dafay jaay ay grâce présidentielle yoo xam ne daal ma ngi koy jaayee 250 000 francs ci suñuy koppar. Ca noonee la njuuj njaaj wuruj yeneen ni détenu yoo xam ne daal dañoo bëggoon gisuk biti am yaakaar ci moom. Noonee sax la ñu daal di verser seen xaalis. Xaalis boobee nag ñu raas daal lu xëddeen. Ca noonee sax la njabootu ñenn ci détenu yi daal di mer ba futt nag dugal ab plainte ngir mën a rek indi ay leeral ci mbir moomee nga xam daal doy na waar ba weesu lool. Geneenu mbir di ab soxna soo xam ne daal ci ginnaaw bi nga xamee ni jox nañ ko may gu jëkk lu jëm ci or, oto, xaalis, moom soxna sa daawul batiku sëy keneen. Ca noonee ki nga xam ne nag moom moo joxe woon alalam daal takk taxaw ko ni ko naka delloo waru garwa. Coow la ni kur ba mujjee nag teeri jee ci loxoy tribunal ci ginnaaw ab plainte bi nga xam ne moom waaja daal dina koy bind. Ca diwaanu Jurbel, kii nga xam ne chambre criminelle la ko doon topp ndax ay mbir yu doy waar. Moom waaja ci ginnaaw bi nga xamee ne daal jàmmaarloo bu metti la amoon ak tanta ja, ñu ni ci kanamu attekat ba daal ki nga xam ne moom mooy tanta ja daal dina koy jéggal. Waaye nag waa kër yoon ñoom nee nañ dinañ def seen liggéey rek ba fu mu yam. Ca diwaanu Mbuur, benn faux médecin lañ ni fa taraw liis yóbbu ko ca Ndungu Siin ci ginnaaw bi nga xamee ne daal 8 atu yàlla moom waajoojee ma ngay wuyoo turu médecin di liggéey liggéey bu doy waar foofee ca bërëb ba. Ñu ni rek li nga xam ne jot na koo liggéey daal dinay jur ay jéeya, waaye nag kenn mus cee bàyyi xel. 8 atu yàlla mu leen di nax foofee ca diwaan ba. Moom waaja nag daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nee nañ da doon yàqi biir, loolu daal moo doon ab métier foofee nag ci diwaanu Mbuur. Li ci doy waar rek mooy waajoojee nag loxoom dafa taq répp ci wàllum trafic boo xam daal dafa jëm ci ay xeer yi xale yi di tux di àggalikook seen sago, ba tax na nag daal dinañ koy yóbbu foofee ca Ndungu Siin. Jàppam googee nag moom la picc yi di sabee foofee ca diwaanu Mbuur. Ci diggante Matam ak Linguère, benn professeur ñàkk bakkanam ci tëli bi, waaye nag 14 daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti ci ab l'accident boo xam ni ma nga amee foofee nag ci diwaanu Matam jàpp Linguère. Loolee sax daal di ba benn enseignant daal di ciy ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. 14 la ñu yóbbu foofee ca lopitaan ci ginnaaw ay gaañu gaañu yoo xam ne nee nañu rek foo ko natt weesu na ko. Ñenn ca ñoom nekk ci guddi gu bët setagul ba fi ni nii daal dee la ñu gën a jege ko dund. Ñoom wallukat ya daal di daw ca bërëb ba ca saas ya. Noonee sax la ñu daal di yëkkati ñi nga xam ne ñoom ñoo ca gaañu yóbbu leen foofee ca lopitaan. Waaye nag ñeen ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaat yi daal di ñëw ca bërëb ba ngir mën a ubbi ab l'enquête ci ginnaaw seeni constatation d'usage. Ca diwaanu Mbuur, benn waay moo wulli soxna se ba mu ni nepp ci 40 dërëm, ñëpp ni kaw téef. Loolee sax daal di teeri jee foofee ca tribunal bu Mbuur. Benn maçon boo xam ne taxaw na ci kanamu àttekat ya ci ginnaaw bi nga xamee nee nañ dafa dóor soxna sa daal di koy boulon ba mu tëdd. Loolee li ko sooke di 200 francs yi nga xam ne daal soxna sa moom moo ko waroon a jox. Moom waaja nag daal dinañ koy yóbbu ca Nungu Sin ci ginnaaw bi nga xamee ni moom soxna sa nag daal dina am ay gaañu gaañu yu metti. Ca diwaanu Meewaan naka noonu jëyaa fa am ci ñaari wujj yoo xam dañ doon xeex xeex bu metti, ba tax na nag kenn ka daal di gaañ moroom ma gaañ bu metti. FK Jóob lay wuyoo. Moom soxna soosé am na ay gaañu gaañu yu metti ci ginnaaw bi nga xamee ni wujj wa da koo duma ba pan ci kawam. Moom soxna soosé daal di ciy jële ay gaañu gaañu yu metti. Mbir moomee sax daal di teeri jee ca loxol yoon. Ñi nga xam ne moom moo def jéye joojee nag daal dinañ koy dëj ca benn bërëb. Ab samba booy bu jigéen daal mooy njuuj njaaj ca diwaanu Ndakaaru ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal chauffeuru taxi yi rek la teg bët. Soxna soosé guddi bu guddi lay jug, ñëpp ni xanaa kii njugub la, ndax moom daal li muy def rek mooy dugg ci sa taxi, waxtaan ak yow, fexe laa charmer. Boo demee ba daanu ci ay ndëgg sërëxam, ci lay jël sa téléphone ni daf lay fay. Waaye nag noonee sax lay scanner sa Wave ba yóbbu lépp lu ci nekk. Ba tax na nag yenn ci taximaan yi di ko jàmbat ba ay plainte yu bëri daal di dugg. Ba tax na nag moom soxna soosé daal dinañ koy teg loxo. Joojo mi nekkoon ci série Babel daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw ba nga xamee ni daal liñ koy toppee moom mooy dafay jëfandiku lenn ci wàllub ñool. Ba tax na nag moom actrice boobee daal dinañ koy làq jant ba. Ña nga xam ni moom mooy ñetti xale góor yo mu nekk ndooloon daal dinañ leen bàyyi ñu ñibbi ci seeni kër. Atte boobee sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di ko waxtaanee, coow la di jaaba jonge.
Benn commerçant bu ñu naan Emu Mbuub ci diwaanu Ndakaaru, ci ginnaaw bi nga xamee daal nangu nañ liñ koy toppee dëgg la, muy rek 80 million ak ñett yoo xam daf ko luubal moom waa joojee, ñu daal di koy jàpp loxo ca poos ci diwaanu Ndakaaru. Ci ginnaaw bi nga xamee daal liñ koy toppee mooy abus de confiance. Moom tamit daal nañ ni ko tarawliis yóbbu ko foofee ca nungu sin. Karim Xrum Xax moom it mbiram fis lool ci ëttu yëglekaay, ci ginnaaw bi nga xamee daal déglu nañ ko foofee ci commissariat central bu Dakar. Moom activiste boobee di Karim Xrum Xax ak Babacar Ba, ñoom daal nañ leen bàyyi, may leen aafiya ba ñu dellu ci seen njaboot. Ci ginnaaw bi nga xamee daal ay kaddu lañ leen doon toppee, waaye nag ginnaaw bi ñu leen bàyyee daal dinay jur ay réaction ci réseaux sociaux yi, ku ne yéey di ci yàbbi. Yeneen mbir ñeel Mor Mbaye Cissé mi nga xam ni moom daal journaliste, ci ginnaaw bi nga xamee daal moom daal dinañ koy teg loxo ci wàllum kàddu yoo xam daf koy yëkkati jëmale ko ci ab mbir moo xam ne nee na ñu dara wóoru ca. Ba tax na nag moom daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca nungu siin. Ñenn ci këru journaliste yi, lu ci mel ni CPJ, yeewu di ko ñaxtu, di wax ni rek fii ci réew mi daal wax wóoratul. Waaye nag loo ci mënti déggit, ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi moom dañuy wéy di def seeni liggéey. Kon mi ngi noonu mbokk yi, sama gaay yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm, yeewuwaat ëllëg incha Allah ñu toogaat di ko waxtaanee, di jaajëfal ñëpp. Tàmbalee ko ci Biige Jaw mi nga xam ne mi ngi ci diwaanu Sébi Xotaan. Biige, kontaan nañ ci yow. Su ma nuyoo Biige Jaw nag, nuyu naa mbokk Sébi Xotaan yëpp ak li ko wër. Yelli Faal ma koy nuyu, waalo waalo sama doomu baay, ma koy nuyu bu baax a baax. Yelli, kontaan nañu trop. Pape Cissé ñu koy nuyu, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette ñaa bëgg ceeb, maa ngi lay nuyu. Ni coow ba diwaanu Gàmbi fekk fa Teneen Diop. Teneen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. How are you, Teneen? Noonu sax laay nuyoo mbokk Gàmbi yëpp, waaye nag du ma génn Gàmbi te nuyuwuma Omar Ndiaye, moom it mi ngi ñuy dégloo ba diwaanu Banjul. Ki nga xam ne moom mooy Pape Jara aussi mi ngi ñuy dégloo ba Banjul. Waaye nag Abdoulaye Thiam ñu koy jaajëfal bu baax depuis Banjul. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Saliou Dikko Njaga Mbuub ca diwaanu Italie lañ koy fekk fa Abdoulaye Diop ca Italia ba léegi. Waaye nag Serigne ñaa bëgg maafe ñu koy nuyu, Xaadim Diop duñ ko fàtte, Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Xemes John duñu ko fàtte, moom ci kër gi la bokk, di ko nuyu bu baax a baax. Xemes, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi ñu koy nuyu di ko jox wàccu waayam. El Hadji Bourama Sakho également ñu koy nuyu di ko wax ni kontaan nañ ci yow trop. Malick Sy ca diwaanu Seddo Sebbe la ñuy dégloo ca di Matam, moom nag moo ñu teewal foofee ca Matam. Paco Dia, Paco Diaz mi ngi ca Bilbao, waaye nag Ami Collé Diallo duñ ko fàtte. Noonu sax la ñuy jaajëfale Tafa Ndiaye, moom it gis nañu contribution yi. Alma Gueye, Alate English Club, ñoom it duñ leen fàtte, ci kër gi la ñu bokk, ñu leen di jaajëfal bu baax. Aboubacar yi Ngoone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck, Ndey Balla Ndiaye moo ñu teewal ba diwaanu Kaolack, ñu lay nuyu bu baax a baax Ndey Balla, di la jox sa wàccuwaay. Mouhamed duñ ko fàtte, Abdou Samad Ndiaye, Medoune Seck, Seydina Seydou Ba, waaye ñu koy nuyu bu baax a baax. Nuyu Diaspora Live Jolof. Su ma nuyoo la Diaspora Live Jolof, sama xel dem nag ci diwaanu Brésil, ma fekk fa oustaz Medoune Diop, di ko jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ni su ma nuyoo oustaz Medoune Diop, dinaa nuyu Omar Ndiaye, Waly Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibril Fall, sama doomu baay, amuñu safay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Pape Djibril. Noonu laay nuyoo Maam Góor Diagne bëgg ceeb, Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf, mention spéciale, nuyu nañ la bu baax di la jox sa wàccuwaay. Ali Soirée Ngañ Jaxumpa, moom it ci kër gi la bokk. Ngañ, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol kër Basin, duñ leen fàtte Amady Dieye. Waaye nag ndeena ñu nuyu ko bu baax a baax, nuyu Masseer Ndiaye. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Oussou Marquinhos, Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fi. Seydina Omar, yow jëlal c'est bon bi rek, jëlal c'est bon bi. Léegi maafe bi ñu bàyyi ko ak beneen jëngeen, ah jaañeen yaa ngi fi ak ñangeen yi, ah ñu bàyyi leen maafe bi. Angélique Ramalopi ci kër gi la bokk, ñu koy nuyu bu baax a baax. Tazawu Sixaar, Ivan Cavolo, Dal Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy, mention spéciale Gas, nuyu nañ la bu baax a baax. Maa ngi leen di ñaan yéen de leen consulter Gas Ndoy. Waaye Ndoy et frère la ñu wuyoo, ñu ngi ci depuis Mboro, nekk nag di yëngu ci wàllum tabax, tabax bu dëgër te wóor daal. Seeti leen Ndoy et frère. Gas maa la may boobu jëlal. May sa Diop, maa ngi lay nuyu. Njaay Maadi ma koy nuyu bu baax a baax. Jaara Jeeju également ñu koy nuyu. Mor Yacine Diouf moom it ci kër gi la bokk. Dame Gueye, Fallou Jéeme Boy Joolaa ñu koy nuyu. Lamine Ndiaye Saloum Saloum, maa ngi lay nuyu Lamine, depuis Italie la ñuy dégloo moom it. Kon maa ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu waa Italie yëpp.
Abdou Diédhiou, ñu koy nuyu, waaye nag di nuyu Hortense Ndione. Suñu nuyoo Hortense Ndione, nuyu Chela, moom ci diwaanu Daaru Xuddoos la ñuy dégloo, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Mboro yëpp. Ci ginnaaw suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Kii nag benn waay la boo xam ni ab doomu baay la ci ñenn ci nga xam ni ab famille la. Kon su ma ko bëggee résumé, mooy ay doomu baay la yoo xam ni daal coowal kër moom la ñuy fi ne ni mooy seen problème. Mi ngi xewee ci diwaanu Thiès, di benn kër goo xam daal dañ ko miiras, waaye nag na mu jaaree ba fu mu yem, soo leen ñu toppee ci biir waxtaan wi dinañ ci dellu si. Loolu nag moom mooy suñu actualité des faits divers bi nga xam ni moom la ñuy tàmbalee. Mbir mi mi ngi tàmbale ci ginnaaw bi nga xamee ni benn père de famille am na ñeenti soxna, am ñeenti soxna, am ci ñoom njaboot gu yaatu, macha Allah. Waaye nag ñu nekk ci ay gox yu fasantikoo. Bi ñu demee nag ba góor gi génn àdduna, ci la coow la tàmbali ci ab miiras. Ndax suñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy soxna si nekk ci kër gi nga xam ne mi ngi dund jamono ji ay situation yu metti, ndax dañoo baare miir ci buntu véranda am, amul toilette, amul robinet, amul dara. En tout cas xale yi sax bu ñu demee ginnaaw kër dañ koy jël sànni ko ci canal bi. Maire bi ci boppam ci paan lay sangoo guddi gi. Donc mu doon lu doy waar. Ñi nekk ci kër gi nag, bala ñoo sangu dañuy dem ci seen kër xarit yeeg yooyu. Loolu nag li ko waral mooy seen doomu baay bi dafa jënd wàllu wi, daal di def miir ci diggante bi ba noppi nag ni beneen côté bi nga xam ne fa la maire bi nekk fi ne nii, nee na maire bi na waajal ay bagaasam ndax daf koy jël, ndax papaam daf ko jaayoon laataa muy génn àdduna. Loolee sax jur coow ba yegg ci loxol tribunal. Mbir mi nag mi ngi tàmbale ci bi nga xamee ni waa ji boppam woote na miiras. Moom waa ji nga xam ni mooy wuyoo ci Dee Diallo dafa woote miiras ni doomu baayam yi dañoo bëgg ñu waxtaanee kër gi, ndax paa bi dafa njaboot, su ko defee ku ne xam foo féete. Moom nag Yàlla mënee na ko gan, ndax bitim réew la nekkoon, ñibbisi, am as tuut, wax dëgg Yàlla di ci tedd. Waaye nag moom waaja dëkkul ci kër gi, dafa woo doomu bàyyi ni leen nañu waxtaanee kër gi. Ñooñu tamit daal di ñëw, ñoom it toog. Mun leen nag boo leen gisee ma woo leen du dara lu dul dama bëgg ñu waxtaan, ndax sama papa il faut ñu miraas ko pour mu tàlli. Ñu woo ay kilifa foofee ci koñ ba, toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba juboo, waa ji ni leen dafa bëgg a jënd surface de la terre, maanaam dafa bëgg a jënd kër gi. Waaye nag daal di yëkkati benn somme jox leen. Ca njëlbeen am na ay doomu maire bi ci ki nga xam ne moom la ñu fekk ci kër gi, muy mère de famille bi nga xam ne fi ne ni mi ngi ci situation yu metti. Am na ci ñenn ci doomam yoo xam dañ ni ko woon: yaay, bul jël xaalis bi. Xaalis bi tamit biñ ko jëlee, ndax waa ji da leen a wax lu leer, dañ leen man jënduma kër gi pour di leen génnee wala dara, dama koy jënd mu doon kër paa bi, safe njaboot gi du tas. Waaye nag képp ku dem ba mën a tabax feneen, ah, boo génnee ci sa coobare lay doon. Noonu nee na daal la waxtaanee ak famille bi, imaam yi toog, yenn ci délégué yi toog. Waaye nag bi ñu waxtaanee ba juboo, dañ cee teg ab diir, waa ji xëy benn bis ñëw fa ni leen seen jabaru keneen koo xam ne seen doom baay la, jabaram dafa réew, day génn kër gi. Daal di koy menacé daal génne ko kër gi ba noppi ni ko xaaral sa jëkkër ci biti. Ñu ni di tawaay mu woowi ay jakarta, jakarta yi booy yi ñëw te da la ne nax, dañu leen daa am ñoo xam dañuy toxu, kaay leen jàppale ma ñu génnee bagage yi. Xale yi ñoom it ndeysaan topp ci dugg ci biir kër gi, dajji fépp, yóbbu ay bagage bay nee nañ sax am na ci yenn matériel yoo xam demaale na ci. Noonee xale yi bu ñu demee ba xam ni mbir mi du affaire de toxu, affaire u coow la, ci la ñu daal di daw, ndax ñee dañ ni woon dañuy woo police. Ñaareelu yoon ba waaj a dellu si fa ànd ak ay xaju pitbull ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ay nervi, mën nañ ko tuddee noonu, ay ponkal yoo xam ne daal dañoo taxaw dar ko, mu yor martoom dajji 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 ba xolam sedd. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy famille bi des foofu nag, fi ne nii mbir mi mi ngi leen commencé concerné. Ci la ko maire bi waxee ni ko: waa yow ni nga bëgg a def nii nag? Mu ni ko: yow maire, génneew ma la, yow toogal foofu rek, ñi diw laay génnee parce que jabaram dafa xamadi. Ñoonu ñu wax jëm kaw jëm suuf, waa ji toj na ba fi ne nii kër ga ñi ci ëpp génn nañu dem wuti ji luyaas. Waaye nag li ci doy waar mooy fi nga xam ne fa la maire bi nekk, moom waa ji dafa wëlbatikuwaat ni leen fii tamit paa bi dafa ma koo jaayoon avant muy gaañu. Loolee nag moo jur coow li, ndax maire bi moom ci boppam fi nga xam ni foofu la nekk dañoo def mur ci digg bi ba dootul amati accès ci toilette yi, dootul amati accès ci robinet bi. Mu doon situation yu méttee métti yoo xam ne dañ ko fekkee ba ki nga xam ne mooy maire bi bu mu yëkkatee ay kàddu da cee tuur ay rangooñ, muy lu metti. Li nga xam ne nag moom la famille bi def.
Mooy jéem a woo waa ji pour waxtaan, mais waa ji ci boppam da leen di xamal ni yow mère sax bu ma paree ci ñii ci yow laay jublu. Bi ñu taataare nag kàddu mère bi, nee na man maa ko yar, wax dëgg Yàlla, yor ko comme yaayam, ndax fekk fi yaayam ba mu màgg ba toll ni mu toll, ma topp ci rek di yor comme njaboot. Waaye nag bi mu tukkee ba dellu si daal ci la mbir yi soppeeku. Ah, waa ji moom ci boppam nee na fi ne nii mère bi na génn kër gi ci ni mu gën a gaawee. Njaboot gi gis ni location dafa metti te weer ak moroomam dafa jege, ñu ni mère bi toogal foofu. Fi ne nii daal mbir mi mi ngi ci loxo yoon, ñu war a lijjanti côté boobu. Su ko defee ñu dellu siwaat ci miraas bi, ndax ñoom nee nañu bi ñu séddoo xaalis bi ku nekk 100 000 la am, waa ci góor ñi, jigéen ñi 50 000, donc ak lu teg daal. Waaye nag loolu yoru leen, dañoo fi ne nii génn, ku ci nekk wut foo nekk. Maire bi ak yenn ci njaboot gi ñoo dankaloo, ñoom ñëpp ñoo bokk benn néeg. Bu bëggee sangu, maire bi day sangu ci biir néegam, te su paree ndox mi da koy génn di ko këpp si canal bi. Mu doon situation yu metti. Ki nga xam ne moom mooy doomu baay bi ñëwaat fa une troisième fois nag, foofu nag la ñu fàttee miir bi. Bi ñu fàttee miir bi nag ci lañ ni ah, mbir mi nag fi ne nii ëpp na, ëpp na loxo, xuloo ba coow. Mais dañ ne leen coow du ko faj, da ngeen di dem ca ñi nga xam ne ñoom ñooy fi mbaxale doonee benn, ngeen waxtaanee ko fa. Su ko defee ñu jéem a lijjanti ay solution. Donc mu doon situation bu metti boo xam ni ñu gis ay doomu baay yoo xam ne daal, en tout cas mi ngoog daal doy na waar. Bi nga xamee ni nag taataan nañu ñenn ci seeni kàddu, dañ ñoo xamal ni waa ji da leen di waxoon ni day jënd kër gi pour ñoom, da leen koy jëndal daal en tout cas pour ñu bañ a tasaaroo. Waaye bu ñu xamoon ni pour mu génnee leen la, duñ jël xaalis bi. Loolu nag waa ji su fekkee def na ko, xëy na am na fu mu ko teg. Waaye nag li ci am ba am mooy famille bi moom li ñu wax mooy waa ji daal dafa jug ngir toroxal leen, ngir suufeel leen, ndax fi ne nii daal boo ñëwee ci kër gi di nga xam ni carrément ñi li ñuy dund métti na, amul aération, kër gaa ngi lëndëm déjà bëccëg, waaye nag tàng jër rax ci dolli, amuñu waañ, amuñu toilette, amuñu robinet, ci canal bi la ñuy tuuree seen yu bari. Waaye tamit bala ñoo am ndox dañuy dem ci teen yi wala ñu dem ñaani ndox ci kër jege ñaale yi pour naan. Xale yu jigéen la rek, ñu góor ñi kenn ci ñoom waxtaan nañu, moom mu xamal ma ni rek mbir mi moom ci boppam daf ci mës a opposé wu. Waaye nag comme grand frère am nee na moom jàmm rek la bëggoon, comme grand bi ñëw na wax, moom tamit seen frère la, seen doomu baay la, su waxee ay kàddoom rek la ñu mën a gëm. Ba tax na nag mbir mi daal di jur mbetteel, te moom ci ay kàddoom nee na nit ki lu la bett mën la. Moom it mu nekk ci situation yu metti naka noonu. Xam nga tamit gis sa yaay muy dund yenn situation yi te mënoo ci dara dafa metti. Ñoom ñu góor ñi li ñuy dëgër dëgër, ku ci nekk rek wax nga ba say bët tooy. Naka noonu ñu jigéen ñi. Ñu jigéen ñi bi ñu leen dégloo dañu ni li leen gën a metti mooy seen papa dafa gaañu matagul sax 10 fan, maanaam daal ci biir 10 jours yi la waa ji ñëw ni leen dañuy miraas kër gi. Mère bi ni ko xanaa yow di nga bàyyi sax ba affaire yi weesu ba ma tënj ba pare? Mun ni ko non, non, damay bëgg rek affaire yi teel a am, ku ne xam foo féete. Noonu daal la ko tàmbalee. Bi mu defee li muy def ba noppi, jox leen xaalis bi par tranche tranche, wëlbatiku na nag fi ne nii nee na nañu génn. Beneen côté bi tëj na ko, ndax bu njëkk ba sax nee nañu bu ñu soxlaan ndox wala dara dañuy wiiri ci beneen porte bi. Waaye nag dem nañu ba ci biir, bu ñuy génn dañuy tëj buntu bi, dañuy tëj buntu bi, duñu am accès ci toilette yi, duñu am accès tamit ci ndox mi. Mu doon situation bu metti ci diwaanu Thiès nag la xewee, ci ñoo xam ne ñoo bokk papa, waaye nag seen yaayee bokkul. Kenn ki nag ki nga xam ne moom mooy waral coow li, mooy def mbir mi, moom ci boppam mère bi moo ko yar daanaka bi muy doon lu ndaw, di ko sang, di ko yóbbu école, yor ko, jàppale ko ci seeni kàddu. En tout cas gis nañ ni daal mère bi yoroon na ko yor bu rafet, waaye nag dafa dem ba ci biir rek nee na mu wan leen beneen jikko. Laaj nañ leen sax ba xam est-ce que amul lu ko mës a merloo ci ñoom ak yooyu, mais nee nañu amul lenn lu ko war a mën a merloo, ndax mère bi da ko jàppe woon comme doomam. Fi ne nii nag dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu méttee méttee métti. Kër gi tas na, ñenn ñi luye ji nañu, ñi mënta luye tamit ñi ngi ci kër gi di dankalikoo, am ay xale yu ndaw, ay mbuucaambu joo xam xamuñu dara. Ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñuy fanaan, ci même ëtt bi la ñuy toggee, fa la ñuy yàkkee. Te nawet bi nee na néeg bi day senn ba maar day taali, moom du nelaw ba fajar. Mère bi mooy wax, nee na ma daal buy taw damay teg ay paan, bu fees ma këppi, bu fees ma këppi, te lii dafa metti. Ni ma condition yi bu continuer, ah man du ma gudd fan de, mère bi moo ko wax. Donc ça veut dire que ni mi ngi ci ay jafe-jafe, mi ngi ci ay xat-xat. Donc ñi ngi koy teg fii pour képp koo xam ne rek bonne volonté nga war a mën a jàppale famille bi nga xam ne dañoo sonn lool ci diwaanu Thiès. En tout cas bul hésiter contacter ñu ci.
Ci li nga xam ni moom mooy suñuy numéro. Donc muy famille boo xam ne daal ñu ngi ci jafe-jafe, te ñu ci ëpp ay jigéen lañu. Ñu góor ñi, Yàlla mayu leen trop doole pour ñu mën a rek rétablir mbir yi. Te fi ne nii daal, li gën a jafe sax mooy maire bi dafa nekk ci ay jafe-jafe, lu urgent la en tout cas. Ñu góor ñi nag ñu ngi góorgóorlu, ku ci nekk su xëyee daan sa doole ñëw indi ci kër gi, waaye nag pour ñu mën a rassembler benn somme bi te day doon jafe-jafe. Te fi ne nii daal, ku leen jàppale ci wàllum yoon tamit ñu jël, ndax nee nañu ca njëlbeen la waa ji waxoon ak li mu wax léegi nee na du benn. Ñaareel bi mooy waa ji dafa ñëw ak ay ponkal, indaale ay xaj, maanaam daal di leen toroxal daal, sànni seen bagage ci biti, def leen daal jëf yoo xam ni ñaaw na lool. Donc muy mbir mi nga xam daal, en tout cas fii lañ leen koy tegal, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf sama gaay.